Enregistrement bi bu doon dëgg, ndaw si moo ko war a enregistré. Appel enregistrement bi may teg, bàyyi leen xel ne ndaw see ko waroon a enregistré, waaye man maa ko enregistré ci suma ordinateur. Soo déggee voix bi di nga xam ne man maa enregistré. Kon Adamo lim teg démb dara baaxu ci. Déglu leen, am ngeen xel. Yow mënuloo bàyyi, non, listen, kenn mënuloo bàyyi di call nit yi about man, di explain, di explain. Man wax naa la lu ma la explain. I'm too busy. You have no right pour di suma phone bi all the time.
Kan laa Ma ne kan laa call?
Calluloo Dave.
Kan laa call?
Calluloo Baboucarr, calluloo Alaaji.
Su ma ko callee, dama ko war a call.
No, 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 you don't need to do that. Ñun am nañ agreement. Fii Dakar la.
Ah kay, dinaa Yow yaay yow yaay déglu.
Fii Dakar la. Dama busy.
Tal sa ndey, yow yaay déglu, yow yaay déglu.
Ok.
Yow mi yaay déglu. Doo def li ne.
Yéen a ngi dégg ñaari voix yi. Voix ndaw si ci téléphone la jógee, man suma voix naturelle la, kon man maa enregistré. Non, suma xale yi mën a jouer acte. Waa Mprod, xaw ma Mprod wala kii ñi dàq ñii duñ ma jël acteur. Déglu leen voix yi bu baax. Suma voix moo gën a leer, maa enregistré suma bopp. Voix ndaw ci téléphone lay jógee. Even Prod Marodi lu ñuy xaar ci suma xale yi. Déglu leen acte bi, casting bi ma tegal Adamo. Netflix laa jëm.
Nga ba pare nga toog nga ne yow kenn du la
What happened between us, it's between us. You don't need to tell them anything. Lépp lu ma war
Dama laa call, doo jël. Dama laa call.
Yéen a ngi déglu voix ndaw si, moom ci téléphone lay waxee. Man ma enregistré, yónnee ñi yónnee Adamo, mu ne am na lum téye, mu ne preuve, mu ne preuve la téye noonu, preuve. Maa enregistré ndaw si. Man suma voix dafa leer nañ, ndaw ci ci téléphone lay jógee. Kon man maa ko togg ba mu ñor, jox Adamo, na ko waneel àdduna pour wan leen ne Adamo lim daan wax ci nit ñi dara du ci dëgg. Fii àdduna kuñ bëgg a yàq-yàq la. Billaahi wallaahi tallaahi, tontuwuma Adamo, du maak moom. Dama koy jàngal àdduna na ko yow doo bandi. Di leen jàngal yéen tamit ne du lu ngeen gis Adamo teg rek du dëgg. Dëgg la, du dëgg de. Lii rek laa ci jublu. Mais man ak Adamo da di combat. Léegi gisoon ni ma ko wëree ci xel, toggal ko, tëggal ko, enregistrement vidéo la am, enregistrement audio, ay preuve la ma doon wax, mu jël ko teg ko ba pare. Li leen di wan ne dof la, ndaw si dama ko ne ñu def audio bi comme ne maa ngi Dakar. Septembre laa gëj Dakar ba tey, 9 mois la. Te xanaa ndaw si boobu waroon naa am 8 mois, 4 mois wala 6 mois. Munta xalaat ne biir ku ci biiroon wasin nga foofu dafa daanu, mais amul xel. Te beneen enregistrement bi muy woo ndaw si, daf ko ne yaay suma yaay ak Papi Cheikh Ahmed bokk ndey ak baay. Adamo woowaat ko ne ko yaayam ak papaam nuñ tudd. Ndaw si na ko dinaa ko dem laajte. Ba tey xelam mënta jëli, mbaam la, amul xel. Léegi nag ñu mel nii ngeen di jox bopp, ñuy live 21 000 personnes di seetaan, dañoo mën ñi mënuñ. Adamo duma moromam, tontuwuma ko, dama leen di jàngal wili pande ko noonu naa ko. Boo duggee ci man dootoo jarati dara, ndax loo waxati nit ñi duñ la gëm. Fu mu nekk mu ngay rappi rappi di ngisabu di ngisabu, lu ne mu dugg ci. Pareeguma kaa bi de. Ñaata la Adamo fay ndaw si? Kan ak kan la Adamo di jëlal xaalis? Audio yi mu ngi fii benn par benn. Du ngeen ma dimbale tàppate live fi mu dem 10 000, ma jekkali kaa bi. Wala yéen mënu leen loolu? Tàppate ko mu mat 10 000, ma continuer leen Adamo ni mu waxee, ni ko ndaw si tëggee ak nan laa waxee. Gaay naan damay kattu góor katt jigéen yépp. Loolu laa leen bëgg a wan. Wala yéen wala bugg leen? Déglu leen, ñu déglu audio bi mu dem. Dama busy, dama busy.
Danga busy ba yow mënuloo ko suma, waaye sa téléphone danga ko yóbbu do not disturb.
Waaye man maa moom.
Sa téléphone danga ko yóbbu.
Suma free dinaa la call. It's my phone.
Déedéet, déedéet.
Man dinaa la call, it's my phone.
De Cheikh, dangay déglu, dangaa déglu.
But it's my phone. The only thing lu ma naqari mooy you have no right. Man, I have an agreement with you. I'm doing whatever I supposed to do as a gentleman.
Tal sa ndey ak ñooñu yëpp, man loolu
di call nit yi di leen explain about this. You don't need to do that.
Déglu ma, déglu ma. Ñi la wax ne dama leen call ak ñi ma wax ne dama leen call ak yow mi, yow ñeen ñëpp seen dëj.
Man maay neex a faral. Kon leer na ne audio bi maa ko tëgg, ndax ndaw si ci téléphone la doon waxee, man muy jël suma voix naturelle, kon maa ko tëgg. Léegi nag ñu ñëw ci Adamo, nan la ko xale bi piégé. Te xale bi piégé Adamo 19 ans la am, dégg nga? Dégg na Adamo mu nga jëm urgence. Na leen ko mu ñëw ñu ndànk-ndànk. Adamo mu ngi urgence. Lii naka jekk ma ne bu amul moor am dese. Dama neex a faral.
Ku sa ndey sëy nga am ñaan, doo dugg ci man ak defante. Am naa xel, am naa xam-xam, duma tooñ. Mën naa wax, damay am ay sources yu leer ba pare réservé wu. Dama calme, dama dal, dama dal ba pare. Baatin bi dama cee toog di fayu nag, neex a faral su ma naan tey. Xoolal ni seen xol yi sedde. Waaye Ada fu mu féetee?
Yow, soo gisee jëluma woon sa téléphone bi, ah.
Xale bu ndaw 19 ans laa jël, Gambien, mu piège ndeyi Adamo ba teg ko côté. Maanaam rey naa Adamo ci internet. Déglu leen.
Soo gisee jëluma sa téléphone bi, ah, su Seex dafa am problème ak suma benn xarit, yàgg na, kooku sama xarit la, man maa ko boole.
Bu leen fàtte ne wan naa leen heure bi ma wax ndaw si loolu, dugalal wax ndaw si ci vidéo, wax leen ma toxo ba pare wan leen heure yi. Mais su ma génnee lii personnel yi da koy dagg live bi. Mais xaar leen ko seen buzz, Sénégal Buzz ak People 221, fa la lépp di leeree. YouTube ngeen koy dagg, àdduna bi di dem ndànk par ndànk, du am métit. D'accord? Léegi xale bu ndaw bi ma yónni pour mu pièce Adamo teg ko côté, kooku laa leen di wan, mooy wax nii. Déglu leen kaa bi mu ànd ak tapoter ak partage.
Ak moom sax, understand nga? Léegi moom dafa biiral xale bu jigéen bi ba pare mu bañ biir bi. Yaa ngi understand? Waaye suma xarit boobu noonu, bu mu doon wax ak moom, daf ko doon record pour mu mun a am evidence, parce que Seex lu nekk dafa ñemeñ, daf dee jéem a wéedi. Léegi suma xarit boobu noonu laa nekk di waxal pour kooku mu yónnee ma record bi. Léegi kooku noonu mu ne ma may ko, moom lam nekk di génnee, dégg nga? Ma yónnee la record bi léegi tey.
Kooku sa xarit la woon, yaa ko présenté?
Waaw, suma xarit la woon, maa ko présenté.
Léegi mu ëmbal ko ba pare dem.
Waaw, mu ëmbal ko ba pare mu bañ biir bi, mu bañ ëmbal bi.
Mais moom tamit amoon na problème tamit ci YouTube bi ak jabaram.
Déglu leen fii. Suma problème yi jabar ji, soo gisee Adama waxut ci, ndaw si da koy wax dëgg. Adama day échappé loolu ci live am, du ci wax. Waa Gambie, mbaa kontaan ngeen? Gambie, kontaan ngeen ci seen doom? Bëgg ngeen? May leen ma tuuti. Mais waa Sénégal, mbaa kontaan ngeen ci seen sëriñ bi, seen xarit bi? Bëgg ngeen? Ok, léegi nag kaa bi des na. Déglu leen li ko xale bi wax ci suma diggante ak suma jabar.
Tudd Fatou Diawo, doon naa ko liir, xaw ma lu mu ko def.
Déedéet, boobu noonu jabaram boobu noonu moom moo ko nax, amutoon ak kooku problème de. Seex dafa defar, dafa dugal xaalis bu bari si kooku noonu, mu war koo takk, kooku mu ne buggatul sëy bi. Seex moo amoon ak kooku problème, moom moo yóbbu woon kooku noonu li.
Déglu leen fii, Adamo da ko naan kookoo dëgg ndey. Moo tax bi Kali ñëwee di wax ci jabar ji, mu ne ko bàyyil foofu, loolu passé na, parce que xam na ne maa am dëgg. I represent my country and they're so proud of me, yeah.
Tribunal.
Kooku mooy doomu xaram. Kon léegi moom si moom am naa ndaw si do.
Yéen a ngi dégg, ndaw si wax ko na ko maa jëriñ kooku. Adamo saaga suma jabar. Moo tax mu dem ci kaw Kali mbaam xuux bi yëgul lu xew, naan ko jabar ji sax, mu ne ko bàyyil foofu Kali, parce que xam na ne maa am ndam. Ndànk rek.
Ba pare daal koy bañ.
Waaw, mu bañ ko.
Ndaw si sa xarit la, yaa ko présenté?
Waaw, maa ko présenté. Kooku noonu dama ko jox sa numéro, waaye mu ne déedéet, moom bëggut a feeñu si wax bi. Waaye xam nga man moom faalew ma. Man su ma feeñoo si wax bi sax, suma yoon nekkul si.
Yow sama xarit nga, non, ba pare yow sama xarit nga sax, yow liñ seq a bëri. Xaaral ban jógee ci cas bi rek di nga kontaan ci man.
For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray.
Boo coupé nii.
Waaw.
Ah, Jaw.
Waaw.
Waaw, ndaw si moom nu mu tudd, ndaw si?
Ndaw si Binta lam tudda.
That all may live in unity, freedom and peace each day.
Xoolal, bàyyi ma jël beneen information. Am na keneen ku ma call, kooku noonu tamit Seex rek la mu bañ. Ma call ko léegi nii, ma jël information si moom, ma send la ko léegi nii.
Dinaa leen tegal ba tegal leen audio yi ma defaraloon Adamo pour suba mu teg ko te ñëwagul. Adamo, maa lay jiitu te wallaay tontooguma la. C'est juste rek leeral nit ñi ne ni ngay traité cas du cas. Sénégal ñoo naïf, ragal, mais noonu du cas. Lii mu ngi mel ni Modou Lo ak waa Pikine daan Eumeu Sène, daan Boy Niang, daan Ama Baldé. Seen mbooloo moomu laay daan ndànk-ndànk te dara du xew. Pareeguma de, pareeguma. Déglu leen.
Dégg nga.
Xoolal, yow rek laay xaar. Yow baa nekkuloon di xamante ak yow di la jëy yëfu caga, dafa caga de, naan la ay yónnee ma vidéo ak envoyé ma dara.
Déedéet, xam nga man moom suma papa la axan. Xam nga man duma mun a wax loolu noonu.
Man suma papa la ahan, understand nga? Man loolu su ma ko waxee, famille bi suñ ko waree yëg dafa nekk si problème. Waaye suma xarit yi rek, su ma dugalee suma xarit yi la ma dee wax, may ma kii, may ma kii, su ma ko mayee ñooñu noonu mu wax dugal gaay jox leen yëfi jikko bon rek, understand nga? Waaye kii moom moo ko biiral ba pare mu bañ biir bi.
Mais yow seen papa yee bokk, ay mbokk ngeen?
Dañ bokka, dañ bokka. Xam nga nit ki doo dee bañ nit ki, jikkoom bi nga dee bañ. Xam nga su nekkoon ne Seex nit xam nga man.
Ci lan ngeen bokk, ci wàllum yaay wala ci wàllum kii?
Déedéet, si wàllum suma yaay ak papa Cheikh, ñoom ñoo bokka ndey ak baay.
Waaye loolu musuma koo xam de. Waaye yow mii ku katt ndayam la.
Bilaa de, gis nga ko, ñun mënuñ si moom dara, xanaa ñaan.
Mais yow lan la la def? Yow maanaam lu mu la def te yow ni nga ko bëggee woon?
Man de Cheikh, man Adamo, Cheikh yu ma def ñu bari, yu ma def dafa bari bari torop, mënuma explain yëpp sax, yëpp laa mënut a explain.
Wax ma ci tuuti rek.
Cheikh, ñëw naa Sénégal fii, Cheikh mu boole ma ak benn góor. Góor boobu noonu amul lu ma defal, toroxal ma. Ndeke Cheikh ak góor boobu ñoom ñoo def deal pour kooku noonu mu toroxal ma. Can you imagine? Ba pare kooku noonu nax ma fi ba pare.
Boo demee police, boo demee moom la.
Déedéet, boobu fekk na moom li fi toon, boobu fekk na moom dem na. Yàlla.
Ñaata fan nga fa defoon?
Ah?
Ñaata fan nga fa defoon?
Yàgg naa foofu noonu de, waaye wax dëgg fa neex Yàlla, foofu moom bu ma fa nekkee, ndékki, añ ak reer yëpp loolu moom ma ko dee lijjantil. Moom daal bu ma doon ñëw, man maa ko andi waaleel am xale bu jigéen bu ma la nekk di wax nii. Bu ma ko andilee xale bu jigéen bii, waaw.
Adamo, bu coow li bëri ba ngeen fàtte ne xale 19 ans moo ko piégé ak sëriñu nante yi.
Ñun ñoo ànd si, ñu ànd si ñëw ba fii, mu nekk kooku.
Sëriñu Eva Ndiaye mooy bon
kooku noonu ba ndekki xale bu jigéen jël na si biir. Man yëguma si loolu noonu dara de. Man recently Cheikh bu mu demee Amérique laa yëg loolu noonu, can you imagine? Cheikh.
Xam nga fii rek Adamo war naa xam ca audio ba jigéen bi daf ne boobu maa ngi Dakar di wax, xale bi na ko boobu Cheikh a ngi Amérique te man septembre laa ñëw Amérique. Kon fii rek Adamo bu muusoon utiliser xelam, mais mbaam la. Mais xale Gambie yi fresh ne nag. Kon yéen ñi doon saaga Sayra Ndiaye, tàccu leen ko, xam ne hero la. Sayra Ndiaye, Sayra joué na. Suma doom ji. Te Sayra day ñëw ci live bi taal live am. Ngeen xam ne li ko ci dugal mooy man dama di xaritam, séq ak moom teraanga. Adamo woo ko, mu woo ma na ma man duma la yàq ngir alali àdduna. Ma ne ko encaissel Adamo ba pare ma tëggal la looy def. Adamo yónnee ko xaalis, Sayra dugg ci live bi, maa ko ngemb yebal ko na ko waxal. Loolu yëpp dinaa ci ñëw. Sayra day ñëw taal live am, bokkuma ak Sayra dara. Njaay la sant, ma sant Siise, mais daf di Gambien, may Gambien. Ma bëgg ko te Yàlla tax mu bëgg ma. Su ñëwee Dakar ma teral ko, teeru ko, kenn du ma xam xeex ma. Xol bi dafa rafet, jikko ji sell. Ku ma xamul nag lu la neex waxal. Xale boobu moo pièce ndey Adamo képp ko lu neex ma wàccee Adamo. Xale bi 19 ans, jigéen 19 ans, Adamo sa mbelte mbelte nga ne yaay capot. Boo fi waxatee capot ñu ubbi bajo salbe bi roof ci sa cottu ndey bi. Bu ko waxati de, ngeen baal ma saaga yi, damaa jum, daf ma rëcc. Franchement rafetul. Maa ngi jéggalu, mënoon naa kaa ba pare te yaayam du ci bokk. Maa ngi jéggalu, boobu moom daf ma rëcc, daf ma rëcc.
Yum dee def sax kenn du la ko mun a expliquer. Cheikh yum dee def ñoo too much. Bilaay, moom daal jigéen moo ko sonal, toppa jigéen yi rek. Yow nga.
Gis nga scénario yooyu dama koo tëgg ci mu ne jigéen jigéen, ndax ma jaayale àndalaa bu reeg miel bi publicité. Xam nga coow kese rek nit ñi di seetaan te doo gañe, du xel nag. Dangay coow ba pare di mos. Àdduna noonu lay demee. Yéen ñiy seetaan tam fexe leen mosaale. Léegi ak affaire bi yëpp ci sexualité laa ko yóbbu. Ku taxaw ne katt kat la di defar ay koy katt gàcce la ci moom. Aada wérul.
Biiral doomi jaam ba pare nga bañ biir bi. Léegi xaaral ma woo xale bu jigéen bi léegi nii ma forward la.
Nee na xale bu jigéen bi dama koy jàppale. Yow xam nga ne li ma mën a lijjanti Sénégal, dama xam Interpol, xam juge, xam ba pare am lu mu soxla affaire xaalis ak yooyu yëpp mën naa ko yónnee.
Waaw, waaw, loolu la.
Adama ne dafa xam juge, xam Interpol. Billaahi, jàng leen ci ne kuy xaawi sutura nit, Yàlla dina bés dina ñëw ñu xaawi sa sutura. Adamo yaakaarutoon bés bi. Mu ne xam na Interpol, xam juge, lu mën a lijjanti Sénégal. Gàcceeg Adamo gi yaakaaru ko woon. Man waxuma ak yow. Kaliphone laa joteel. Sa bakkan bu bon bi nga dugg ci naan ko dugg ci man teer. Man Cheikh Ahmed Cissé ngay song. Nen teg audio yi, bu ma kenn gëm. Bàyyi leen ba audio yi leer. Adamo nee na preuve lay xeexee. Kon man tam bu ma kenn gëm, bu ma kenn faral. May leen ma tuuti. Adamo nee na xam na juge, xam na Interpol, mën na joxe xaalis. Cey Ado Negro, yow la ñuy topp. Fan si Adamo yi fu ngeen féetee? Ñi bëgg Adamo, ana ngeen? Ku mën sa ndey ak sa baay bu ko dumaa na ko Papa Cheikh Ahmed yaa ñu mën. Loolu laay bëgg a dégg yéen doomi Adamo yi.
Xam leen te nangu ne maa mën Adamo. Te du combat, te wallaahi xeexuñ. C'est juste dama bëgg a montrer Sénégalais kii est Adamo. Wan leen ni muy xeexee nit ñi, yéen a faible rek, waaye loolu du xeex. Dégg naa mu ngi ci oto bi di dem urgence. Yàlla na ko Yàlla génnee ci jàmm. Ñu continuer audio yi ba tey ci deal bi ma tegal Adamo ak ni ma ko tëggee pour wan ko ne ko duma sa morom, duma sa nawle.
Loolu laa ko ñëw wax léegi nii. Waaw, waaw, loolu laa ko ñëw wax léegi nii. Xaaral, tegal rek ma wax ko léegi, ma call ko léegi nii, ma callaat la.
Mbaa yéen a ngi meleste ko di déglu nii? Waaw, di déglu da ciy baax.
Baax na, mais man xam nga lan laa comprendre si na.
Waaw.
Li ma comprendre mooy maanaam yow.
Waaw.
Maanaam yow ci boppam, jëf yim la def yow, yow mi nga xamante yaa bokk ak moom, loolu rek laa bëgg a xam, jëf yi nga xam ne yow def na la ko mu metti la.
Non, suma xarit.
Mu ngi bëggoon a dugal xale bi ci ne ndax duma ko yàkkataan wala def ko lu bon. Maa ngi déglu ci beneen ordinateur bi di message xale bi lu neex, di ko orienté. Bu ngeen déggee ni xale bi di wax, ngeen xam ne ñu ngi koy dicté. Papa Cheikh Ahmed la, papa naa ànd laa buri.
Laa jotee rek, xam nga dama andi suma xarit bi fii nii, ma jotee ak suma xarit bi, benn jigéen bi de. See jëndee ma xale bu jigéen bi, can you imagine? Jëndee ma xale bu jigéen bi. Waaw, mooy Binta bi nii bu mu biiral. Soo dangaa gis ne Binta bu mu dem.
Nii tey yaa ngi Yaa des ak Binta tey.
Waaw. Waaw, Binta, waaw, Binta mu ngi nii, bu mu biiree mu woo ma di ma ko expliquer, baalal ma aha nii ak nii, patati patata. Ma ne ko ne waaw, yow man maa la boolee Seex, ma tax nga xamante Seex. Ma ne ko xamuloo Seex sax, xamoon naa ne Seex dina la tromper. Xaar, Binta mu ngi nii biir ba diis fu mu nekk nii. Cheikh du dee nangoo sax pick call bi. Binta message la ko.
Kii amagul doom.
Amangul sax doom. Binta mu ngi.
Xam ngeen ne Adamo lii moo leen di wan dofam. Ku biir ba diis bi ma nekkee Sénégal, ma ñëw am Amérique 9 months jurul doom. Xanaa kon biiri éléphant la, biiri ñay. Mu naan ah kon amagul doom, parce que du xalaat ni muy traité kaay baaxul. Den koy fay rek na ko saagal diw mu saaga. Den koy fay rek na ko waxal diw mu wax. Amul xel. Yéen nag yéen a faible. Léegi nag Wally Seck doxaan na ndey Adamo première partie. Man rey naa ko mu dee. Bu ko kenn faaleete, bu ko kenn ragal. Mbata biiri Adji Sarr ba. Brigade de police, noonu naa la yéen a am sëriñ. Yéen, yéen a am sëriñ. Gambian people, are you proud of me?
Ba diis, waaye mu ngi si yooni am doomam.
Xoolal loolu.
Cheikh rek.
Te moom Binta mi ngi Dakar.
Déedéet, mu ngi Gambia, mu ngi Gambia, ñibbi na. Man after bu ma jotee ak Binta, man dama génn, ma jógee si këri Cheikh bi, ma bàyyi ko foofu noonu moom ak Binta, understand nga? So moom ak Binta ñoom ñoo nekkoon foofu noonu, ndeke moom ak Binta.
Moomoo déedéet, duma la def modérateur. Yéen ñi nekk modérateur u mbës, ku fi muté nit ma génnee la, bu kenn muté. Man fair play laa bëgg. Ni ma toogee di live ngeen moom seen téléphone yi, noonu la nit ñi moomee seen clavier yi. Ku ne na tapote, ku ne na bind lu ko neex. Affaire bi fair play la, démocratie ak liberté d'expression. Dara fëkkuma. Ku ne na bind lu ko saf, ma wax lu ma saf. Ngeen seetaan déglu. Bu Adamo ñàkkaatee coom génnaat, ma sàppali wala ma làppali. Bu kenn muté kenn. Kaa bu amatee da ngeen di am ngor ak personnalité, bàyyi nit ñi niñ leen di dégloo. Yéen tam ngeen bàyyi leen seen clavier ñuy tapoter. Démocratie laa woote, bu kenn muté kenn, santuma ko kenn, duma yéegal kenn muy wax ci Adamo. Bugguma ndimbal, bugguma au secours. Bugguma ndimbal, bugguma au secours. Man kenn képp maay tëgg, maay tàcc, maay fecc, ngeen jubilé.
Te nekk nañ foofu ba Binta bu mu ñibbi. Binta bu mu demee ba consider ba xam ne moom biir na, Seex nag bañ biir bi, mu ne biiralu ko, understand nga? Xaaral Binta mu send ma message bi léegi nii, ma forward la ko.
Léegi xoolal, nee ko mu yónnee la message bi, nee ko dinaa dëgg ndeyam Binta, nee ko man Adama dinaa ko jàppale. Barki Serigne Babacar Sy, dinaa la yónnee 200 000 nga jox ko.
Ay waay, sa Adamo, sooy nekkati ci li génnee ci sëñ Babacar Sy, kafut kafluwut, nekkut ci caaxaan. Génne ci sëñ Babacar Sy, yow waxal rek. Sëñ Babacar Sy nekkul ci lii. Ñàkk respecté sëñ Babacar Sy ak ñàkk xam valeur am weesuwul sa yu bon yi nga ko ciy dugal. Sëriñ du caaxaan, rawatina sëñ Babacar Sy. Kooku xalifatun min xalifati Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Lii rek mën na laa yàq. Ma dugal ku xam nga damaa mën a communiquer.
100 000, jël 100 000 yi, nga ne ko leneen lu mu soxla pour ma jàppale ko, mën naa la ko may. Serigne Babacar nag laa waat, yow xam nga ne lu ma.
Déedéet, bàyyil sëñ Babacar Sy.
Taxaw ak fi ma jaar ak yow.
Xam naa loolu.
Te lii ma lay wax nii kenn du ko xam. Lii may wax ak yow nii man ak yow kese la.
Bul woori, man Adamo, man su si nit yi xamee sax suma yoon nekkut si, parce que Cheikh daal mooy loolu, comprendre nga? Man pare naa pour loo, man soo ma wooyee sa live bi sama fa.
Jëruñu lay xam.
Waaw.
Déedéet, déedéet, yow dama lay réserver.
Waaw, baax na, amul benn problème.
Lii la Adamo wax ak xale bi. Man ma wax xale bi ne ko faaw nga yéeg ak sa compte vrai ngir scénario bi nuru dëgg. Aada jël ko mu wax. Est-ce que xam ngeen ne live bi am na 4 millions like?
Yow dama lay réserver wala ma bàyyi ba live bi tàng ba mu bëri.
Waaw.
Ma doog lay woo appel.
Baax na.
Appel su ma expliqué ba pare.
Waaw.
Wala appel, waaw. Binta, baal ma ngir Yàlla nga envoyé ma photo bi.
Waaw, baax na, xaaral ma envoyé la photo am léegi nii.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf Siya, yow moom sama xarit nga.
Ok.
Léegi nag buy ma xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
À partir de demain, xam nga lan nga war a def?
Waaw.
Bu li jàllee.
Waaw.
Da nga war a dem, bul di dal ci ay kër nit, tere woon naa la ko, waxoon naa la ko.
Waaw.
Loolu sax après dinañ ci wax.
Dinañ si wax, baax na. C'est record yaa ngi nii, waaye dama ko wax xale bu jigéen bi Binta lam tudda ba pare. Xam nga ma ne ko ne kon man ak xale bu jigéen, man maa la boole woon ak xale bu jigéen bi, den mu ñëw nga biiral xale bu jigéen bi and all of that, nga bañ biir bi ak yooyu noonu yëpp. Mu ngi nii, déglu record bi daal. Mu ne ma send ko nataal yi xale bu jigéen bi. Léegi send ma nataal bu ma koo send. Hello.
Yow.
Waaw.
Léegi nag Siya, yaa ngi may dégg?
Maa ngi laa dégg bu baax.
Xam nga lan mooy ci biir photo Binta yónnee góoma ko.
Waaw, photo Binta bi, xam nga man aw ma ko, moom laa nekk di lifin pour mu send ma nataalam de, moom laa nekk di ko call pour mu send ma nataalam.
Waaw.
Si yow laa nekk, xarit.
Très bien, yónnee ma nataalam. Beneen bi ci tegu mooy ki nga xam ne daa bañ Ahmed Cissé.
Waaw.
Bàyyi de, wutal information.
Waaw, damaa ut information, bul woori, si yow laa nekk, nataal bi laa nekk di lijjanti, su ma lijjantee nataal bi. Waaw.
Damaa bëgg xar data ndayam. Ba mu sonn, ma doog lay jël, yow nga wax ay kàddu. Boo paree bàyyil Cheikh Ahmed Cissé moom, pareel ci moom àdduna ak alaaxira.
Baax na.
Syria, xam nga ba nga ñëwee Sénégal maa la jàppale.
Dégg la kay.
Loolu sax duma ko, maa la jàppale. Léegi man damaa bëgg après nga wax ma yow Dakar lan nga fa bëgg a def, da nga bëgg a toog Dakar wala da nga bëgg a def Gambie? Man lépp lu ma la wax mën naa la see jàppale. Barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar. Man duma fen, yow xam nga ma de.
Xam naa.
Xam nga ma yow.
Xam naa la kay.
I love Gambian base. You sweet.
Non, dinaa def loolu noonu, yow ñoo far.
Ñoo far.
Adamo, Binta mu ngi may yónnee message bi léegi nii. Xam nga wax naa ko, ma ne ko ne gis nga kii, mu ne daf ñooy jox 200 000, man 100 000, yow 100 000. Mu ne bu ma ko jox sa numéro, ma ne ko ne mais kii daf lay jàppale, ma ne ko ne kii nit ku mag la, waaye Binta ñemewul ba pare fu mu nekk nii mu ngi diis. Understand nga, fu mu nekk nii mu ngi diis, waaye yow bul worry, man dinaa ko gën a puus. Léegi yow soo paree, soo waxee live ba pare, dugal ma si live bi. Mu ne na ma yónnee nataalam, waaye mu ne nataalam bi yow nga nëbba kanamam bi, waaye wax naa ko doo ko dugal, doo dugal.
Bii laa wax xale bi, ma ne ko demal live am te usal sa compte original ndax affaire yu nuru dëgg. Adamo mbaam la, mënu dara. Kon ku demati ci live yi Adamo, na nga xam ne lépp lu mu waxal doomu aadama yi, ni ma mënee weddi man am capacité tëgg scénario, ñooñu loolu leen mënul, lu rekk a tax. Waaye ñëpp innocent leen, duy wax dëgg, parce que munoo toog fële di xamal nit ñi seen vie privée te demoo fa. Ñeme Yàlla rek la. Kon na ngeen xam loolu, lii noq national la, noq national.
Moom bi danga koy nëbba. Léegi yow su ma la yónnee nataal bi, su ma la yónnee nataal bi, katal ndeyam, defal lu la neex ak nataal bi, understand?
Maa woowaat xale bi na ko na saagay saf pour mu mën koo gëm.
Waaw.
Nataal bi dugaluma ko de.
Waaw.
Dugaluma nataal bi de, wax ko loolu.
Waaw, loolu laa ko wax sax.
Nii kanam gi nii.
Waaw, loolu laa ko, ma ne ko ne doo dugal nataal bi.
Non, non, duma ko dugal, mais nag xam nga lu ma bëgg a xam, yeneen information.
Loolu laa la nekk di wax nii, bul worry. Léegi information yooyu, kooku dama koy woo, man ma wax la information yi si boppam, man maa la koy wax. Boo ma dugalee si live bi, man may katt ndey information yi yépp. Comprendre nga?
Ok, non, dama bëgg a wax ba pare jël la. Dama bëgg a wax ba pare jël la, yow doo nante.
Waaw, bul worry, xaaral, xaaral, xaaral ma call Cuku Boy léegi nii, xaaral ma call saa waa ji léegi nii.
Léegi ci laa soxla photo jigéen. Ma am suma benn xarit bu tudd Sophie Diba, ñu séexoo kóllëre ak teraanga, mu baax ci man, ma baax ci moom. Ba su ma jógewaan Sénégal, dama ko daan seeti moom ak maamam Bakoteh. Amatuma nombaam. Xaw ma woon ne sax ci diggante bi am na jëkkër, xaw ma ci dara. Ma jël nataali Sophie Diba boobu noonu ñu ko wax caaku. Xool leen Facebook am, mu ngi nii.
Deuxième round moom la war a teg te tegagul.
Maa xam Cheikh Ahmad Cissé, bandi la, baaxut, santut Yàlla, caga la. Kooku lu ma xam si moom yëpp, su ma la ko waree wax, àddina tukki.
Kon Adamo, li nga war a teg suba, maa la ko tëggaloon. Uyul fii.
Góor jigéen la, dafay tëddoo ay góor. Comprendre nga, dafay tëddoo ay góor ba pare danga koy boole ak jigéen. Su dee góor nga, mu woo la, mu ne la pour nga ñëw ngeen def threesome. Xaw ma naka ngeen di ooy threesome, pour góor bi katt jigéen bi, moom mu katt la yow góor bi. Loolu la muy def.
Donc li nga doon waxi Adamo yëpp, maa la ko tegal scénario pour nga teg ko ci loxo sénégalais, ndax ku ma xam-xam maag bëgg jigéen. Kon tuumaal ma góor jigéen, wax ju yàqu la. Mais la nga doon jot say information, maa la doon rootal ngay naan di nandal dof yi ñuy gëm. Ay évident laa am.
Jànga, gis nga Cheikh.
Bii ñëwagul. Adamo, yii laa la jox ñëwagul.
Daf dee wax ne moom.
Adamo, yi ma la jox ni ñëwagul.
Ko ba bañ na ko ba daf xamut Ahmad.
Uyul fii ndànk rek ñu topp kaa bi.
Léegi suma xarit bi la bugga pour kooku mu send ma message boobu noonu. Ba pare mu ne ma send ko suma xarit bi nataal, because dama ko ne suma xarit boobu noonu mu ne yow yaa ko ne pour mu dem pour yéen ñëpp ngeen tëddoo xale bu jigéen bi, xam nga la, understand. So mu ne kooku.
Waaw, sa boy bi moom, sa boy boo dugaloon, send na la voice message wala sendut la voice message? Teg.
Sendangul ma voice message. Daf am na ku ma send voice message léegi nii, mu ne pour mu wax ma ne Zadi créatal ma nataali góor léegi nii, please, mu gaaw, mu maa laajte number bi rek, nataal bi rek.
Sadi, Sadi to yónnee ma photom Sadi.
Léegi nag biñ koy utal nataali góor, moom Adamo muy ut nataali góor, man Serekunda London Corner maa doon président ni football club bi. Mu am suma benn boy boo xam ne njaago piir la, muy John Mendy, ci personnality, ci dignité, ci xam boppam, moo doon assistant coach bi, man may président bi. John play na London United, play second division, play first division, àdduna yépp xam ko. Pour waa Gambie laa doon leeral. Ma dem Facebook ba tey ñu toppaat kaa bi de, génnee nataali John Mendy. Mu ngi nii, Facebook a ngi nii, John Mendy. Photo bi Amérique leen ko defee, Amérique leen ko defee. Mais Adamo amul xel. John Mendy la tuddee Zadi. Adamo, dégg nga, John Mendy, Gambie yépp a ko xam, moom la tuddee Zadi. John Mendy mu ngi fii Columbus, Ohio, di suma broda bo dëkk Korea Kunda, Serekunda London Corner, nekk football kat, àdduna yépp xam ko. Facebook am laa dem jël photo jox ko, moom la tuddee Zadi. Eh waay, Ada Zadi ak John ñoo ko séexoo. Ñiy ubbi seen muuti yeeg seen càppa yeeg seen koy yi di wax, jëluma seen picture. Picture John laa jël, mag la, he can deal with it. Seen yoon nekku ci. Li ma séqoog moom ba def ko ko, loolu ñun ñaar la, seen yoon nekku ci. Maa ngi gis bàjjan waane, bàjjan bajo bu tilim, ñëpp di ma call naa nge nge nge. It's me and John, we gonna deal with it. Du picture kenn, John Mendy la, du seen affaire. Soo léegi ma jël photo John jox ko ko, mu tuddee ko Zadi. Kon John ay Zadi. Ñu continuer.
Yónnee ma photo Sadi. Sadi jëlagul la, jëlagul sa audio Sadi.
Photo Zadi lay, maa ngay soro photo Zadi lay laajte noonu. Zadi, ne leen ko John Mendy la tudd.
Cheikh Ahmad Cissé.
Adamo, yi nga war a teg suba moo nekk nii. Waaye Ada Zadi, uyu leen.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kan moo la yónnee photo yi nga ma ko yónnee waat? Kan la?
Zadi, téléphone am bi moo fay.
Zadi, ne leen ko John Mendy la tudd.
Nit laa woo, ma ne ko ne yaa ngi amee photo Zadi? Mu ne ma, ma ne ko ne envoyé ma ko, mu envoyé ma ko rek, ma envoyé waat la ko. Send naa ko message, ma ne ko ne kon bul oo suma tur, ma ne ko ne kon bul wax yëfi family tamit, because soo ko
Xale baa ngi koy reetaan sax, xale bi.
Ak yow, mu ne ma ne waa baax na.
Je suis un génie. And you think and believe ne ba suspectul la léegi mu ngi ok.
Déedéet, suspectut ma léegi moom, suspectut ma depuis ma koy loolu, suspectut.
Léegi joxul la exact time bu moo dem live. Sara, soo demee bul panique de, da nga bàyyi xel sénégalais yi, bul dee bul xool comments la, yow waxal rek, waxal comme the whole scenario. Then after man duma live, dama bàyyi ba mu jox la xaalis ba nga encaissé ba pare ñu door a live. Yaa ngi dégg, maa ngi encouragé xale bi na ko sénégalais boo demee seen commentaire bum la perturbé, gëmmal commentaire yi, Xale bi bi mu doon live dafa dëpp téléphone bi pour bu mu xool li xew. Ma ne ko bàyyil ba live ba mu fay la ba nga encaissé. Ma tëdd nelaw ndànk naan ni tey liggéey, tey première la, férié, liggéey amul. Ñu sangu, xale yi nelaw, ñuy bogo jolle bogo jolle ba pare jàkkaarloog man, ma leen koy kaa ndànk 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 ndànk. Adamo, yàlla na nga génn urgence bi nga nekk, li dafa métti. Kapo nga ne ci preuve ngay dox. Yàlla baax na. Saara, soo demee bul panique de, da nga bàyyi xel sénégalais, bul dee, bul xool comments sa, yow waxal rek, waxal comme the whole scenario, then after man duma live, dama bàyyi bem. Mais Adamo ak gaay mi, bu leen kii live bi ñu ne dans 10 minutes dañuy dagg live bi. Dimbali leen ma tapoter mu gaaw, ngeen def good live bu ko dagg. Adamo, fair play. Yow nga ne naa la tontu, man ma ne la ñëwal suma live, ñëwal ci live bi, ngay wax may wax nga daw, nga ne naa la tontu ci Binta biiral bi lépp. Maa ngi tontu, nga wax sa gaay yi ñuy bloqué live bi pour lan? Bàyyil ma tontu rek, na neex rek. Yow kay may ma loolu tekk tey jarul bloqué benn live. La xaalis ba nga encaissé ba pare ñu dooraat. Ok, baax na, I get it. What will I do or say? No. You perfectly did very well and I am so proud of you. Kenn du yow ci mim réew. Bi xale bi génnee ci live bi, ma ne ko you perfectly do well and I'm so proud of you. Kenn du yow. Suma doom bi laa doon encourage ndax manipuler bi muy manipuler Adamo te am 19 ans képp. Déglu li ma ko wax. You perfectly did very well and I am so proud of you. Kenn du yow ci mim réew. Non, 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 bul ragal. Bàyyil ba jël xaalis bi, su live bi passé rek laaj ko xaalis bi, nga récupérer xaalis bi si moom ba pare. Dinaa leen wan transfertu Adamo bi ak audio jigéen bi mu doon yónnee xaalis, lépp day leer. Adamo nee na preuve lay dox. Te bu leen fàtte ne cas bi commencé gul. Des na kan la Adji Sarr doon maccal, des na Farba Ngom lu mu séq ak Adamo. Loolu ci kanam la. Cas bi doorul. Def leen ndànk, ñi daan kaa mënuñ. Kaakat baa ngi nii. Suma vie yëpp kaa la. May leen ma ñëw. Non, soo jotee xaalis ba pare, moo ko waree, man may def live, ma invite la. Fii ngay nekkee star, ñëpp bëgg la ba faw. Gambians, I know how to do it. Suma TikTok account bi den. Yéen a ngi dégg. Léegi xale bi encaissé na Adamo. Ñaata la encaissé? Preuve envoyé bi ak Adamo jigéen jëm doon waxal, moom laa leen di tegal. Ku mën.
Allo, wifi.
Waaw, ba tëddoo?
Non, non, tëddaguma.
Waaw.
Kon Adamo jigéen ji muy waxal Sénégal wifi la koy tuddee. Déglu leen, allo wifi, déglu leen, Ada wifi. Cot Adamo, tey laa lay créer tur, maanaam dama lay ridicule di la caricature. Uy leen, allo wifi, noonu la ko xale bu jigéen bi wooyee Adamo, allo wifi. Déglu leen wifi.
Allo, wifi.
Waaw, ba tëddoo?
Non, non, tëddaguma.
Waaw, benn gel laa la bëgg a booleel après, ndax dafa jóge Gambie, dafa bëgg mu ko dimbali mu lijjante ay bagages ak yooyu pour jéem a jaay. Delluwaat Gambie. Léegi dama xamul ndax da ngay ànd ak moom après lijjanti bagage yi ngeen jënd ko, wala après dama la wax nga gérer ko rek mu lijjanti moom. Am lu ci mënti am daal.
Jënd?
Ay bagage, xaw ma lu muy jaay, naa ko laaj léegi. Yow xaaral ma laaj ko, mu tegal ma lépp, après naa la wax, dégg.
Waaw, d'accord.
Incha Allah, baax na.
Ok, waaw.
Adama, man ay smartwatch laa dee jaay, ay smartwatch ak ay daala ak piis, loolu laa dee
Xale baa nga ko wax lu muy business, encaissé Adamo.
jaay. Su ma ñëwee fii, loolu laa dee jënda, ma dem yóbbu ko ma jaay ko.
Allo, wifi.
Waaw, ba tëddoo?
Uyul, allo wifi. Du ko fifi de, allo wifi. Maanaam code turu Adamo biñ koy woowee moo xale yu muy liggéeyal wifi la, Ada wifi. Ma ne ko mongol wifi, allo wifi. Adamo, weeru nga. Bul dugg ci ku la ëpp gàllaaj, ëpp la xel te tooñut la. Bul def loolu. Ah, Ada wifi, yow tam bàyyi loolu. Comme ci preuve ngay dox nag, may ma loolu. Ñu reetaan tuuti. Allo wifi, déglu leen, allo wifi, déglu leen.
Allo, wifi.
Waaw, ba tëddoo?
Non, non, tëddaguma.
Waaw, benn gel laa la bëgg a booleel après, ndax dafa jóge Gambie, dafa bëgg mu ko dimbali mu lijjante ay bagages ak yooyu pour jéem a jaay. Delluwaat Gambie. Léegi dama xamul ndax.
Adama, man ay smart.
Baax na, léegi dama ko xaaral ma yónnee ko transfert ko sa vocal. Wuy ma, sama Wave bi maa ngi lay yónnee 30 000 Sénégal, 30 000. Nga xam ne bu subaa nga def benn ndékki bu neex. Sama xarit bi, jërëjëf, maa la ko yónnee. Bu ñëwee rek wax, yónnee ma numéro Wave, envoyé ma sa numéro Wave.
Yéen a ngi dégg. Nee na na ko yónnee numéro Wave. E waaye tapoter leen ma live bi, parce que numéro lay ñëw wane. Su ma ko wanee rek mën neen koo couper.
Numéro laay ñëw wane, dimbale leen ma pour preuve, preuve pour mu leer. Dama koy wane rek, dagg ko gaaw. Gis ngeen 50 000 yaa ngi nii, yéen a ngi gis numéro bi, gis ngeen. Ok, bugguma live bi dagg, damaa soxla live bi teew, bugg mu teew. Non, 30 000 la ko wax, ñamal ko 50 000 pour reer, 50 000 pour reer. Mu ngi ko yónnee ci turu Amadou MD. 50 000 la. Lii lépp internet bi dina ko wane, mais TikTok da koy dagg. Te aadaa ngi boole rek, aada wifi mu ngi boole rek di boole. Donc bugguma ngeen perte cas bi fan lay mujjee, bugguma loolu, bugguma loolu de. Cas bi des na, may leen ma tuuti ma ñëw. Léegi kon aada wifi yónnee na xale bi 50 000 pour mu leer. Xale gambien bi récupéré ndey xaalis ba pare di cottu ndey aada wifi. Déglu leen.
Ah, loolu de suba laa ko mën a génnee, du tey de.
Ma ne xale bi récupéré ko ba pare, won ko na ko mënuma koo génnee, mu joxaat la leneen.
Suba saa.
Xam ngeen ne live bank ci 5 millions j'aime te cas bi commencé gul. Bu ngeen sonnee rek na leen ma sëñ bi sonn naa, ma dem.
Ki moo ko mën a def, heure bi wàcc na de, mënu ma ko def. Anta Ndiaye ko mën a def, xaaral ma wax ko.
Anta Ndiaye.
Jox ko numéro suba mu def ko, kon mu retiré ko suba.
Woy Anta Ndiaye.
Non, mais dama koy yónnee sama mag ji ne ko mu retiré ko de. Dama ko yónnee ne ko liiru ko sama vocal ne ko bu subaa retiré xaalis bi nga dugalaat ma ko, mu dugal ko si beneen numéro. Sinon bu mu la ko dugalee fii te kii mënu koo jël, amul solo di. Loolu amul sens. Bu leen faal, bu leen wuyu, bul wuyu kenn. Yow continuer focus ci Cheikh Ahmed Cissé rek. Yow lijjanti la information yu bëri ci moom, téye ko, dégg nga. Léegi kon jëlu ma koy retiré, ma effacé sama message su mag bi, ma effacé ko. Boo ko jëlul fii ba suba, woo ma, ma retiré ko de, dégg nga maa.
So Adamo dafa jox kii 5000 dalasis just pour lu mu dugg ci life am. Yéen Gambien yi, ma kaa leen kaa bi. The sister is a Gambian sister, a very young girl who is very honest as a Gambian. Mu ne moom du nangu kenn ku yàq nit. Mu work with me honestly, ñu def lii ba mun cee génn. So I think she deserve an applause. Xale bu jigéen bi dina ñëw ci live bi te day taal caméra. Dama bëgg na ne tey ngeen roosel ma ko ay fleur, parce que jigéen ñépp bu ñu amoon dignité, kenn du woo kenn pour yàq kenn. Bu mbokk yépp baaxoon ci seen mbokk, kenn du woo kenn pour yàq kenn. Please keep your nerves, calm down. Yaa ngi cool, waxuloo ci kenn, ci man nga wax. Just calm down, bul explainal kenn, bul wax ak kenn, bul mer ba saaga. If things are going over, off the phone and go to bed. Maa ngi koy Maanaam Maa ngi togg xale bi.
Non, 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 man waxatuma ak kenn sax. ma pick call kenn sax.
Ne maa ko jox nataal, bul wax kenn dara. Booy Càkku dafa lifin dem wax a Adama, wax naa la noppil. Càkku kool na ma, suma waay la, xaw ma woon ne am na jëkkër. Soo Sophie Diba bi mu yégee photo bi, xale bi tiit, wax ko, ma ne ko bul wax ak moom dara, ndax moom day tiit, day patiner. Moo tax mu dem ci Iron Lady di live. Sophie, li nga waroon def mooy toog. Gis nga nit loo defut, Yàlla laa setal, waaye waxi internet su waree set, yow xam nga ma, xam nga lu ñu seexoo, maa ko mun a setal man mi use sa nataal, waaye du Iron Lady, xamu ci dara. Soo rappi rappi bi nga nekkee woon di kërëng kërëng, internet lekkut kenn, naanut kenn. Just calm your nerves. Donc ma dalal xale bi, ma ne ko bu wax yi bëree, fayal sa téléphone, tëddi. Mu dem tëddi.
Def na vidéo, nekkatul ci man, demee mi ngi ci ay Doro Gaye.
Adamo yónneewaat xale bi na ko def na vidéo, nekkatuma ci moom, mu ngi ci ay Doro Gaye ak yooyu.
Lijjantil yeneen information yi, lijjantil yëpp nga téye ko, nga yónnee bu ko yëjee ci yeneen information yi tey.
Baax na, léegi bàyyi ma dem tëddi nelaw. Dama bëgg a lifin stop suma lii bi, suma téléphone bi. Nga gis ne duma mën a am receive.
Nee na daf maa bëgg a invité, maa ngi ziar. Nee na ma koy laaj may tontu, ma ne ko déedéet, man du ma def loolu.
Lii tey
yow dama lay bàyyi nga tontu. Soo tontoo ba pare ci question yi, après ma wax ak yow.
Ok, Adamo nee na su ma tontoo ci question yi mu wax ak man. Adamo, xale bu ndaw moo lekk sa xaalis, génnee sa secret. Allo wifi leen lay woowee. Sa ñi ngay liggéey lépp seen tur génn ci internet, lépp feeñ te amoo kaa ci man. Loo waxati du dëgg.
Fifi dina la woo tey ci ngoon, mais wuy may Binta. Binta mënuma koo jot yow. Mënuma am numéro wala nga
Binta amul, dañ koo créé, noo koy jotee? Te sa ndey.
Waaw, lijjantil ma yeneen ma téye ko nii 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 nii, ndax tey lay tontu. Tey bu waxee rek ma enchaîné, incha Allahu rabbi. Seera, lijjantil de, bul bàyyi mu sedd nag. Lijjantil, bul bàyyi mu sedd. C'est très important. Yow fi mu toll da nga war a nekk ci man. Di ma envoyé may gis ay preuve, da nga war a nekk ci man de.
Adamo, su loo nekk yaay fen. Baax na, naa la lijjantil suma yeewoo rek. Dama sonn, maa ngi nelaw.
Pare gaay yi nuñ ma.
Lady, bul call, baalal ma. Don't call, I'm doing live. You interrupting.
Call di saaga rek. Yaa ma gën a xam, waaye xam nga yow, xam nga man si yow laa nekk. Dinaa lijjanti.
Sa yoon newu ci gars yi, lijjanti sa bopp. Réew mi Syria, ku nekk sa bopp ngay lijjanti. Boo amee problème duñ la ko fajal, amuluñ la benn njëriñ.
May leen ma rek ma ñëw. Suma jabar bi nekk Angleterre moo ma doon call, ma ne ko yaa ngi interrupt, moom laa doon message. Léegi xaar leen ma xool.
Man ngay enregistré ba ba ngay dee dootoo enregistré nit di yónnee Cheikh Ahmed si teg ak man dil ak fi ma la jaar. Boole la ak lës mu katt la, ñu tëj la, nangu say kayit, ma nangu ko, boole la ak procureur. Incha Allah baax na, jërëjëf. Sa barki alxuraanul karimi, li ma la booleeg lës ak appel yaag ba nga fay fanaan ak lépp dama koy teg ci laay.
Kattal ndeyam Adamo. Dugalal yépp, yow damay katt sa ndey. Yow Ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, naa ko yàq.
Waaw, waaw. Laa ilaha illallah.
Dugal loolu, boo amee sama vidéo taati neen sax, kattal ndeyam.
Kattal ndeyam.
Mu katt sa ndey bi.
Kattal ndeyam.
Yow ku la yee si nelaw mu ne la man yow di nga jël ay information si man pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, di nga foog ne dinaa ko góom, di nga ko góom. Danga foog ne ñun dañ
Baal leen ma ma jooy yu ci caat Cheikh kii, may leen ma ma jooy. Eh waaye ronga génnal nag, ronga ñu mënul jouer. Aada ngay xolu. Calme-toi, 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 Cheikh Ahmed, calme-toi, calme-toi, calme-toi. Aada, Aada ngay fippu di. Calme-toi, Cheikh bi, calme-toi. Suñ yaram yaa ngi daw sax, Cheikh bi, ndam dafa neex. Way ma fompoo ngegenaay waay waay waay. Ma ne ko léegi match bi nu mu demee, bureau de vote yi ku gañ? Mais déglu leen xale bi, xale bi sadik nag, uy leen lim ko wax.
Kattal ndeyam Adamo. Dugalal yépp, yow damay katt sa ndey. Yow ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour.
Déedéet, déedéet, naaro, bul ma woo. Fifi, Fifi, bul ma woo. Noo may seetaane di ma woo? Bul def loolu yow tamit. Ah, yaa ngi ma gis maa ngi def, yaa ngi may seetaan nga may woo. Lan nga war a wax ak man ak looy wax? Bul def loolu, ah.
Kattal ndeyam Adamo. Dugalal yépp, yow damay katt sa ndey. Yow ku la waxoon ne yow di nga ma yónni pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, naa ko yàq. Bul dugal loolu, boo amee sama vidéo taati neen sax, kattal ndeyam, dooma raamu katt sa ndey bi. Yow ku la yee si nelaw mu ne la man yow di nga jël ay information si man pour man ma yàq Cheikh Ahmad Cissé, di nga foog ne dinaa ko góom, di nga ko góom. Danga foog ne ñun dañ dee doxee comme yéen Sénégalais noo leen dee doxee di yaaxante. Ñun xamuñ loolu.
All I need is
Duma musa yaaxa Seex, man maa katt sa ndey, teg dil maak Seex pour katt sa ndey. Bul dugal loolu de, bu si yem na neex fu mu neex ñu dem ci. Damay katt sa ndey, boo duggee si man damay teppi sa lefal ndey, doomu raam katt sa ndey bi. Depuis de
Déedéet, déedéet, Bamba Business, bul ma woo. Soo ma waatee ma block la.
Démb nit ñi ñu ngi may woo di ma saaga, foog ne maa ngi sa boor. Damay katt sa ndey, sama téléphone bi nga may envoyé message lay jël dugal ko sa data ndey.
Sa data ndey.
Doomu
Ak li ma la defal, teraanga bi ma la ji, ak li ma la defal lépp, ak problème yi nga am ak fi ma la taxawoo yépp. Merci beaucoup, jaaraama seeda awa, merci.
Non, Adamo nag dugg nga ci koo warta dugg. Soko, bul woote, duma la jël. Soko, may ma loolu, suma sëriñ bi, yow rek lay topp, yaa fi ne. Soko, bës bi doo ci buruxlu, dama ciy nay bi maa koy téyel suma bopp, maa ko créé. May leen ma rek ba dudd ko. Adamo, bi ngay wuññi pàlli wuli wili pande nit ñi di def lu bon doomi aadama yi, xalaatoo woon bis bi. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, jazaan wifaaqan, fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara. Alquran la. Adamo, ay data koy nga doon génnee ba Yàlla nattu la, nga simmi sa bopp wane sa koy, nga doon weer nit ñi di leen kaa, ba tey nga am sa kaa ba daanu. Amoo jom. Bandi dëgg du audio. Bandi dëgg dafa xam nu muy tegee dilam. Démb bi ma Sofi woowee caaku di ma wax di wax, waxuma ndax nit ñaa ngi doon seede mu ngi may enregistré te fa ma jëm yeggaguma fa. Dama doon bindanteeg moom pour su ma paree leeral ko, setal ko, xam ne jigéen la, deful dara. Mais yow doo bandi, Adamo. Léegi nag bul topp jigéen bi de naan ko mayoon naa la kële nga katt nga ne combat bi maag yow la. Dama lay won ne du maag yow, doo suma objectif.
Damay jàngal Sénégalais yi pour ñu xam, mais yow tam ma waaraale la, xam ne loo nekkee rek la moom ngay am. Munoo togg supp yàq ceeb, mënta ne. Uññi sutura bii nga nekkee woon ak gor yi, ma tëdd ak suma baatin, tëdd ak suma xam-xam, musuma la lijjanti. Ndey Géey wax ci man tooñ ma, ma fayu. Kaliphone wax ci man tooñ ma, ma fayu. Nga ñëw dugg ci biir di fëgg sa dënn naan may kappoo preuve laay dox kuy ñëw ci man. Tey lan ngay wax? Tey lan ngay wax, Adamo? Nooy siggee? Léegi ñépp xam neen ni ngay liggéeyee. Man lii rek laa ci jublu woon. Kaliphone, démb yaa ngi dugg laay fi Adamo di jubilé naan kii Gambien la. Ku wax da ngeen juum. Man duma yéen, du ngeen man. Suma live kenn du yéeg, duma jël benn appel. Lépp ci cerveau bi laa koy togg, teg ko ci temps, doxal mu dem. Te Adamo, soo ma moytuwut, kilifa yi doon jëflante yooyu yëpp di la jox xaalis ak audio yu fiite ma yàgg koo am daaw ba ren, téye ko suma ordinateur, moom lay génnee di yàq kilifa yi doon jëflante yooyu benn par benn. Man tooñuma la, tudduma la. Te Doro Gueye mi nga wax ne moo tax nga dugg ci, Doro Gueye xeexloowut la. Te nga dugal ma ci xeexi Doro arrangé wul Doro. Waaye waxtaan naa ak Doro ba pare, jàppante neen kóllëre, loolu mu ngi suma ginnaaw. Adamo, coow lii maa la ci ëpp bës, maa la gañe, maa la noq, encaissé naa, am ci relation, tëj ko jàll ci leneen.